Maa ngi ziar, maa ngi ziar gars yi. Bu jeexee jeex na. Waaw, bis bu mag bi nag le 2 octobre la, muy open press bu grand Mbagnick Kalmu Ndour, le grand champion. Di ko ñaanal jàmm bu baax, incha Allah. Di jox ñaar rendez-vous gars yi, ah, le 2. Waaye open press nag Mar Fafako la amee, Mar Fafako suñu dëkk. Waaw, ñu lay doomu séeréer la, ñu lay séeréer fu mu pire pire pire. Jokko njal bu baax gars yi, ñu joxe ñëpp rendez-vous, ah. Foofu du yomb de. Waaw, dafa war a wàcc wala leer.
Gars yi, open press Calme Ndour le Le 2 octobre.
2 octobre. Waaw.
Fan?
À Mar Fafako.
Mar Fafako.
Bu ko kenn raté.
Bu ko kenn raté.
Père Assane mu ngi si biir.
Maa ngi ci biir.
Waaw, day ñëw.
Ñëpp a ñëw.
Yëngal foofu, ah.
Incha Allah.
Jaajëf.
Jaajëf.
Waaw, njoko njoko ino saate fane, il fane Mar Lodj, Mar Sulum, Mar Fafako, Mar Wandié, in lépp in njegu combat. Grand Mbagnick a fiida open press le 2 a Mar Fafako. Ino fop i ndam teen, ñaananin bo ndam onge te bugna roog a fi'an no ten. Waaw, ino tout mobilisation fane ref ka andoona yee a leera comme o kiin o kiin fo besum. I ngeenu teen ga keen a paax ino fop, il fane maak fa xa teɓ, catholique fi serigne. Waaw, i ngeenu nga keen ala jegna doole daal, i ndet maaf ngatiid. Ok, mbir ne koy aca saɗakino, du courage, jege i diid kamum rek, maaf ngat rek. Waaw, ok.
Ziar, ziar, ah, ziar waa àddina, ziar waa Sénégal, ah. Maa ngi bëggee monde entier, ah, di bëggee samay supporters, di bëggee waa ahlu làmb yëpp, maa ngi leen di bëggee, ah, amateur yëpp, ah. Le 2 octobre ku xewle Calme Ndour, ah, moo ngi woo gaa yëpp ci open press am bi, ah. Calme Ndour, le grand champion, ah. Waaw, du yomb. Calme Ndour ñoo ngi ñëw, nee na moo ngi woo mbokku séeréeram yëpp, mbër yeeg amateur yeeg yëpp, ñoo ngi leen di woo ñu ñëw jàpp si, ah, le 2 octobre. Calme Ndour, waaw, du yomb yow.